Ko fi mën a wax bëriwul. Ngeen jël loolu.
Papa, benn parenthèse.
Mais papa.
C'est pas la peine.
Man professeur, man professeur laa koy woowee sax ndax xam-xam bee bëri.
Papa Mactar, xaaral ma ñëw parce que parenthèse la rek, après ñu continuer waat débat bi, parce que loolu dafa soxal tamit jigéen ñi, ñun ñëpp. Papa, da nga wax tout à l'heure waxu faux ongle ak greffage. Mën nañ ci jàpp ne que dara dara graawu ci.
Lan ci?
Ni ñu koy tegee ak faux ongle yeeg yooyu. Yokku taar la rek amaana.
Ah, loolu lañ ci mën a wax de. Parce que lépp loo xam ne mënoon na Yàlla araamal na ko place sàngam. Ah, te nit bëgg ko ci soxnaam. Ah, kooku day ko bonal, yaa ngi bëgg a bon yow ci sa bopp.
Waaw, mais Yàlla Wax ji mooy.
Boppi neen ci jigéen nag. Boppi neen ci jigéen nag, ñàkk muuru.
Yow da nga sous-entendre ne muuru bi dafa war.
Waaw.
Waaw, xëy na yaa ko.
Ma sous-entendre ko parce que loolu moom dama ko gis ci alxuraan moo Non, ah, loolu gisoo ko ci
Man loolu jànguma ko.
Kon jigéen muuru du obligation.
alxuraan.
Jànguma ko, déedéet.
Loolu gisoo ko ci biir alxuraan.
Jigéen muuru, professeur, loolu la bëgg laajte. Jigéen muuru kon du obligation. Ah papa.
Su fekkee ne yow xanaa xamu ne yow lii kawar gi ñuy seen, bu dee da nga koo tegoo, xanaa xamu ne muuraay la.
Ah, loolu sa interprétation la rek.
Déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Déedéet, déedéet.
Pape Makhtar.
Suma interprétation, man du ma interpréter, man damay wax le texte.
Waaw, na texte bi ñëw.
C'est que kawar mooy li génnee ci biir yaram wi. Waaw, lii li nga xam ne moom moo jógee ci der bi génn, boobu mooy kawar. Li nga teg ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon, muuraay la, maanaam muur na sa bopp.
Même bu nekkee karaw nit la.
Waaw, léegi.
Mais man dama bëgg delluwaat ci mbas
Puy, tout à l'heure dafa amoon question. Puy dafa amoon question bi nga paree rek. Puy dafa am question, xaaral ma jël Puy. Puy, vas-y.
Waaw, man dafa am leen rek loo xam ne moo ma xaw a jaaxal ci wax ji. Ma xaw a niroog lu paradoxal, parce que léegi tantôt joxe na fi exemple que ne boo demee Léona Niassène, maanaam ñoom am na ñoom ñu ngi julli. Dañ dem ba ci gouverneur, dem si préfet, waxtaan ak ñoom, ñu jox leen ay charte. Na leen bu ñu ko respecté rek, mën nañ leen bàyyi ñoom ñu continuer seeni julli. Ñu wax léegi ne tantôt aussi boo demee Touba am na jumaa yu julli, Saint-Louis pareil. Léegi le problème mooy kon Dakar lañ jàpp ne kon autorisation bi Dakar la manqué. Pourquoi ñu segg yenn dëkk, nangul leen ne ñoom am nañ sañ-sañ dem ba ci Ah.
Medina Gounass aussi dolli ko ci. Medina Gounass dolli ko ci, ñu ngi julli.
Waaw, exemple laa joxe rek.
Yoff ñu ngi julli. Yoff ñu ngi julli.
Waaw, moom laa wax. Donc pourquoi yenn jàkka yi, yenn jumaa yi moo am benn spécificité bu ci am bañ ne ñoom waruñu am benn obligation wala waruñu julli ndax mbas bi la, ndax mbooloo la ñuy bañ? Te pourtant ñu lim fii ñëpp léegi fi mu nekk nii, koo ci dégg ñu naan julli mbooloo lay def. Li mu wax benn côté aussi ci wàllu naafila, dama ciy ànd, ndax ñun bi ñu gën a nekk xale, sunu kër yi bu óoru naafila jotee, suñu papa day taxaw laal basan wam, ñu jël suñu basan laal ko ñun ñëpp, suñu yaay topp suñu ginnaaw, ñu jàpp moom bu jiite naafila gi, ñu naafila. Kon benn côté dañuy jàpp ne naafila li nga ci wax, ku ne mën nga ko def sa biir kër. Comme aussi dañuy faral di wax naan.
Ak julli juma.
Waaw, falaa jëm. Dañuy faral di wax tamit ne nit ku nekk sa néegu bopp mooy sa juma. Loolu moom kenn wertu ko, ndax néeg ba ngay jullee, sa néeg ba ngay yeewoo, boo xëyee fa ngay jullee fajar, bu dee juma demoo jumaa ja, jàkka ja, fa ngay jullee 2 heures, bu dee demoo jàkka ja. Ñun ñëpp daf ñuy daal, ku ci nekk da ngay yeewu jël sa basan lal ko sa biir néeg, julli fa. Kon néeg ba daanaka da ngay jàpp ne jumaa la. Mais li ma gën a amal yitte rek mooy pourquoi yenn secteurs yi nga xam ne ñoom lañu lim, yenn dëkk yi, dëkku baayam, dëkku maamam, ay Médina Gounass et cetera.